Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki julli di mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalib Mouhamed Cissé, Sëriñ Daara Touba Madiyana, moo dellusiwaat fas yéene ànd ak yéen ci jaaru bu am solo bi. Mbokk yi, jaaru bi ñu baree bari di ñu woo di ñu ko laaj, moo tax ñu bëgg ci def spécial publicité ngir gën a yaatal liggéey bi. Jaaru bi ci bayre lay dox, wàllu bayre rekk ci lay dox nag, àndul ak kaaraange, bayre ak wërsëg ci la jaaru bi di dox. Rawatina bayre njaay, soo ko takkee, insha Allahu rabbi, loo jaay dina jar. Danañuy wax ne sax boo ko takkee, ku dend ak yow sax day jarle, rawatina yow mi ko takk. Waaye jaaru bi, mbokk yi, bayre njaay la, waaye bayre nit ñi la itam. Boo ko takkee, nit ñi dinañ la sopp lool, rawatina tubaab yi. Koo xam ne dangaa bëgg bayre tubaab moom, soo ko amee da nga xam ne am nga bayre tubaab bu wér a wér. Waaye yemut ci tubaab yi kase nag, mboolem doom aadama yépp dañ la bëgg, incha Allahu rabbi. Ku ko yittewoo rek nanu woo, liggéey nañ ko fii. Ku ko yittewoo rek ñu fexe ba nga jot ci, incha Allahu rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.